Barke Alxuraanu Karim, sama kaso bi, bu ma ci benn Sénégalais yërëm, bu ma ci benn Sénégalais yërëm. Gis ngeen, ba ma njëkkee dugg kaso, def 9 mois, génnaat. Ah, man maa sàkkuwaat sama jëm man pour bëggoon a delluwaat kaso, pour bëggoon a delluwaat kaso. Moo tax am na ñoo xamante nii mere nan ma ci, mais gaa lan ma ci mere mooy ànd gi ni ànd ak man dafa dëgguwut. Parce que bu dëggu woon, wax dëgg Yàlla, sa nit lu mu mën a nekk da nga ko ci war a fekk. Loolu mooy dëgg. Sa nit lu mu nekk da nga ko ci war a fekk. Mais bu fekkee ne ànd bi dëgguwut, day daal di leer, day daal di feeñ. Nii la kaa bi demee, day leer, day daal di feeñ. Am naa fi benn cas boo xamante ne nii viol ci biir kaso bi, borom mi ngi ca biir kaso ba. Tegaguma ko fi de, te su ma ko fi tegee coow li ne kur, parce que kooku kilifa la, te ki ko tuumaal kilifa la. Yéen imagine leen, imagine leen, yow jëkkër fekk la, takk la fa mu la war a takkee ci farata Yàlla, sunna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ah, defal li mu war a defal lépp, ñëw bett la, fekk la ak jigéen, jigéen ak jigéen laa wax, jabaru jàmbur de, mu bett la. Te avant mu lay bett, teg dégg na ay rumeur, dégg na ay rumeur, ku nekk naan ko yow sa jabar ji mi ngi ci série yi, mi ngi ci série yi, film yi nii, film yi ngeen di seetaan laa wax de, mi ngi ci film yi. Ma ne mi ngi ci film yi. Su ma waxee turam di ngeen ko xam, su ma fi nee dajj photom di ngeen ko xam. Am jëkkër ba pare di sëy ak moroomu jigéenam, maanaam lesbienne, lesbienne. Jëkkër ji dégg rumeur, waaye loolu doyatu ci, jëkkër ji bett ko ci loolu ba pare mu tuumaal jëkkër ji, dugal ko kaso. Dossier yëpp dama ko yor, téye ko fii. Am beneen waay joo xamante ne nii, xam ngeen lan moo ko indi ci kaso bi? Xam ngeen lan moo ko indi ci kaso bi? Waa ji, dossier baa ngi fi de, mais comme réew mi dafa jax, ku nekk naan Bada, sëñ Bada, sëñ Bada, sëriñ Bada, sëriñ Bada, télé yeeg Walfadjri rek, TFM ak journaux yeeg, ku ne naan sëñ Bada, sëñ Bada. Man damaa weex dunq, moo tax fi mu toll nii dama koy siroté ndànk-ndànk rek. Xale yi, tapote leen tey partagé. Waaw, ñu def ko tàngal, bañ koo yëy, bu ko kenn sàqami, nañ koy màcc rek, tout doucement, tout doucement. Lépp laa fi génne, man kenn mënoo nuancé. Beneen bi, benn waay ja loo xamante ni ma nga woon ca kaso ba, maak moom ñoo bokkoon benn chambre. Waa ji dafa gis benn xale bu jigéen, nopp ko, doxaan ko, takk ko. Bi mu koy takk nag, xale bu jigéen fa mu ko yóbbu seen kër Médina, benn kër la ko yóbbu Médina, Médina la ko yóbbu de, benn kër, ne ko ñii ñooy sama parent. Xale bu jigéen bi de, waa ji dem wax ak ñoom, ñooñu ñëw may ko ko, mu jox ko, mu daal di def ay affaire am, xewam ak yooyu. Waa ji yóbbu ko ci appartement, mu dëkk fa ak moom. Mais waa ji dafa seetlu ne gel bi, ndaw si, à chaque fois am na ku muy waxal téléphone, mais ki muy waxal téléphone Canada la nekk. Bu ko laajee, danaan ko sama frère la. Déglu leen baax, gel bi danaan ko waa ji sama frère la, te mi ngi sëy ak waa ji nekk ci moom appartement bi, nekk ci benn appartement bi. Yàlla dogal ba waa ji jóge Canada ñibbi si Sénégal. Bi mu ñëwee yëg loolu, dem porter plainte waa ji, ñu jàpp waa ji. Lu tax ñu jàpp waa ji? Parce que waa ji nekk Canada dafa marié ba pare, am certificat, dem mairie, am certificat, am ay këyitam. Kee ñëw takk ndaw si. Léegi ndaw si, au lieu mu wax dëgg gi, wax ne moom moo def affaire yi, ah, police tamit war a def enquête am, defuñu ko de. Dañoo jël waa ji rek ne ko kirtim, yóbbu ci kaso ba. Def na 6 mois ci kaso bi, 6 mois, 6 weer, te takkoon, yoroon jabaram. Kaa yooyu yëpp maa ngeeg moom fii te dama ko fiy teg. Mais xam nga coow li bëri na nii ci réew mi, boo sërxaloo sërxaloo yëpp rek, soo moytuwul nag, monsieur le juge moom mën naa woote, monsieur le juge mën na woote de, ne Mara du Peuple nag na ñëw, parce que réew maa ngi yëngu. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, duma ko nangu. Moo tax dama koy siroté rek, na den tàngal, ñu koy màcc, man ak yéen di ko cons ndànk-ndànk. Waaw, man dama ne woon sax damay teg kaa yépp focus ci kaan bi, damay teg kaa yépp focus ci kaan bi, te loolu mooy dëgg. Waaw, mais yii moom faaw ma wax ko, parce que xam nga tax du ma nangu mukk tamit ñu tooñ doomu jàmbur, dugal ko kaso, yow nga continuer, ah, di ambiance say ambiance, di doxoon say doxoon, di jouer say film série, Sénégalais yi di la seetaan, di jàpp ne yow ku baax nga, fekk ne yow baaxuloo. Te su ma ko léegi nag, li may laaj commentaire bind leen ndax ma wax ci loolu wala bu ma ci wax, ma tudd tur wala bu ma ci tudd tur wala ma junju. Man nag damaa weex donc, mais dëgg rek laay at, dëgg rek laay wax de, damay balancer. Te bu ngeen gisee may def loolu, damay bëgg di yee yenn Sénégalais yi ak bañ yenn Sénégalais yi nga xam ne dañuy def lu bon, ñu bàyyi ko.
Parce que lu bon baaxut te Mara du Peuple du ko seetaan. Te man kaa bu mu mën di am, du ma tëb rek dugg ci de, damay leerlu ba mu leer, danga may jox preuve ba mu leer, ba ma xam ba mu leer, ma doog cee dugg. Man du ma waxee noonu te kenn mënu ma ger nag, kenn mënu ma ger. Du ma nangu loolu tey, du ma nangu loolu suba, du ma yàq sama réputation ci Sénégalais yi parce que dañ may déglu te dañ maa bëgg. Kon du ma nangu loolu. Yéen ñi may seetaan, bul jàpp ne danga may ger de, déedéet, doo ma ger. Moom kay xanaa mbir mi ñu yëkkatiwaat ko, yoon def liggéeyam, mu jaar ci digg bi, ñu xam ne lii mooy dëgg gi. Mais du ma nangu ñuy sacrifier mukk doomu jàmbur. Nii la demee, du ma ko nangu de. Maa ngi nii nag, maa ngi fii Maroc. La kañ ma xool, mi ngi nii. Xaar leen ma ñëw. Tapote leen ngeen partagé. Tim bi, tapote leen ngeen partagé. Waaw kay, loolu laa bëgg. Waaw, tapote leen ngeen partagé. Vendredi, vendredi, non, dëgg la, astafurlah. Waaw, vendredi la, vendredi la de. Sama bët yi dafa neexatul nag, téléphone écran bi la. Vendredi le 26 décembre, incha Allah rabbi, dama war a dem Paris ndax Momo Dieng dafa war a tëgg Paris te damaa war a dem Paris, incha Allah rabbi. Moo tax yenn détails yi bugguma ci dugg, bugguma dugg ci yenn détails yi. Le 26, incha Allah rabbi, dama war a dem Paris, dama war a dem Paris. Fii laay jóge Maroc dem Paris ci Momo Dieng, def fa 2 jours, 3 jours, ñibbisiwaat ñëw Maroc eggale kaan bi. Moo tax fan yi moom dama focus ci kaan bi, dama focus ci kaan bi. Waaw, fan yi moom damay teg lee ngay focus ci kaan bi. Waaw, parce que nag kaan bi dafa bëri nay coow de. Sëriñ su ndaw saa ngi génn ci TikTok bi, ku ne di duul di wax, ñii naan bu ma sañoon gaynde yi, ah, marocains yi sax ñooy jël coupe bi ka sénégalais yi. Man sénégalais ñii naan waaw tey Sénégal nangam 1-0, 2-0, te lu ci bari ay duul la. Te lépp laa fiy teg. Sëriñ buy wax, sëriñ buy wax ci réew mi Sénégal, Mara du Peuple mooy wax ak yéen de. Sëriñ buy wax ci réew mi di joxe record naan match bi nii lay demee, bu yeboon na leer, parce que fii nan lay taf leeral ko kaa bi ba mu leer nañ te kenn du ci mën ñaari salaamaaleykum. Moo tax sëriñu réseau yi, TikTok bi, ku ciy wax, ah, na nga xam li ngay wax na leer. Bu leeree rek doo am ak problème Mara du Peuple. Waaw, mais li may bañ nag mooy ma wax ba pare ñu génn fi naan non, Mara du Peuple day yàq de rek, day nangam, te Mara du Peuple avertir na leen, bàyyi leen sénégalais yi ñu cons seen kaan bi ci jàmm ak salaam, bàyyi leen gaynde yi ñu football ci jàmm ak salaam. Amul benn sëriñu TikTok fii ci duulkat yu bari yu ku la mën a wax ne Sénégal match bi nii lay demee ak nii ak nii. Déedéet, am na loo xam te ne Yàlla moo ko xam, te Yàlla ñam koy xamal ñooñu duñ taxaw di ko wax. Man maay wax ak yéen ña ko xam. Non, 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 du ma néew ma sëriñ amul nag, néew ma sëriñ amul de, am na sëriñ, am na. Yéen ñii ma seetaan xam ngeen ay sëriñ yu baax, man mi am naa, xam naa ay sëriñ yu baax, am na de. Mais sëriñu sàcc yi moo ëpp ci réseau yi. Léegi nag le 26 bii décembre bii maa nga Paris, Charles de Gaulle, ca aéroport ba laay wàcc. Waaw, Charles de Gaulle, ca aéroport ba, ca Momo Dieng ba laa jëm samedi. Moo tax damay teg léegi yépp, jàmm laa bëgg. Bëgguma kenn bëgg indil ma benn problème, bëgguma kenn indil ma benn problème. Waaw, samedi na ngeen ma xaar le 26 bu rawatina nga yéen waa Paris, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk Paris, bisimilah, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk Paris. Léegi nag comme noonu la demee, man le 26 na ma ñëpp xaar Paris, damay ñëw Paris de, te incha Allah rabi damay baal si le 26 ci Momo Dieng. Bu ma benn sénégalais, ah, bii maanaam bii, bu ma benn sénégalais nag tojal, bu ma kenn defal. Léegi nag maa ngi tijji antenne bi tuuti ñu waxtaan, parce que tey yéen a ma gën a xam li ma war a wax dafa bëri te dinaa wax. Wasalaam. Voilà, dinaa wax de, kenn mënu ma tere wax, dama bëgg rek mu leer. Waaw, kenn mënu ma tere wax, kenn mënu ma tere wax ci réew mi. Voilà. Ziar naa la. Waa, naka mu?
Ziar naa la.
Mbaa yéen a ngi am jàmm xale yi, ci lu ngeen ne?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm. Naka mu?
Man la sa soppe, sa xarit. Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm, di leen bége, barke yonent bi.
Naka mbiri tawfiix, am nga jàmm bu baax a baax?
Maa ngi nii di am jàmm bu baax a baax a baax, di sant bu wér.
Yow ñu ngi lay ñaanal jàmm rek ci barke yonent bi.
Ndeysaan, ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam, dëggal loolu.
Jàmm rek ngay am. Ñu lay wax tamit nga méfier wu bu baax, def très attention boo demee Paris. Fais-toi, fais très attention. Nga méfier wu di bàyyi xel.
Waaw, dëgg la de.
Bàyyi xel bu baax a baax. Dañuy ñaan rek Yàlla baat bi wér. Di ñëw tamit ci ñaari sujet yi nga jotoon, bu tudd tur, yow waxal rek.
Waaw.
Sénégalais moom mooy loolu, mais yow waxal rek, xam nga ñun ñëpp xam nañ ne danga ñuy gindi.
Dëgg la.
Mais sénégalais moom boo ko wanee weer bi, bu ko bëggee gis ne gis naa ko, bu ko bëggee gis ne gisu ko.
Dëgg la de, dëgg naa dëgg.
Ndax sénégalais égal hypocrisie, hypocrisie moo fi bëri. Ndax ñiy wax dëgg bëri, te yow moom macha Allah, buñ la toppee moom piste yëpp dina leer.
Dëgg naa dëgg. Day leer de, kenn sax lu ma
Dañuy ñaan rek lépp loo xamante ne nii dénk nañ la ko fee ca biir kaso ba.
Dëgg la.
Yal na Yàlla def muy ngëneel ci sa loxo.
Waaye amin waay.
Bu waree leer, yal na leer ci sa kanam. Bu leeree ci say loxo ci barke yonent bi, parce que kenn xamul ban gémmiñ moo am barke.
Amin waay, barke yonent bi. Dëgg la. Dëgg la.
Dañuy sabablu rek ndax Yàlla noppi na démb. Waa di la wax rek lépp loo xamante ne jamono gi moom tërë dina tërëdi joo xamante ne nit ñi si lu nekk la ñuy dugg.
Dëgg la.
Nit ñi lu nekk lañuy def, ñeme nañ Yàlla, duñu xool seen ëllëg bàmmeel, kenn xalaatatu ko.
Dëgg la de.
Ñoom daal tous les moyens sont bons pour samp pour nga war a mën a def nit ki lu bon. Yow nga nekk ci olala, nit ki di sonn.
Billahi.
Dañoo war a nekk ci jamono goo xamante ni nag justice, suñu justice réew moom am nañ yaakaar ci ñoom, parce que macha Allah ñoom moom wax dëgg Yàlla.
Bu baax. Dëgg la.
Kuñ ne doo reer sa kër moom doo fa reeree moom.
Waaw, dëgg la de, ak dëgg de.
Buñ ne la doo ndékkee sa kër doo fa ndékkee.
Dëgg la de, dëgg la de, loolu de moom gëm naa ko Moom.
Waaw. Loolu moom ñoom moom amuñu ñaari xel ci ñoom, parce que xam nañ ne ñoom moom ñu brave lañ.
Dëgg la, dëgg la.
Dañuy dénku rek lépp rek yal na Yàlla leeral.
Dëgg la. Ndeysaan, amin.
Yàlla Wan ñu dëgg gi fi mu féete, te képp ku sonn ci biir kaso bee injustice dugal la fa, yal na la fa Yàlla génn ci barke yonent bi.
Amin. Amin. Surtout loolu, surtout loolu, sallallahu alayhi wa sallam. Surtout loolu.
Ndax kaso moom du wees. Waaw, kaso du wees.
Dëgg la.
Nit ki am na ñoo xamante ne dem nañ fi ba gis seeni sët dugg kaso, kaso du wees.
Dëgg la.
Bu lu Yàlla na mu si jëw, si jëwu nit ki day am. Bu Yàlla ne fii danga fiy jaar, fii da kaso taxul kenn bon.
Déedéet.
Waaw.
Déedéet.
Nit ñaa ngi fi def loo xamante ne ni ñoo am na ñoo xam ne ñu ngi di naaw ak fërti fërte mu ñoo ko gën a kenn yéenew ko kenn, mais am na ñoo xam ne seen place foofu la, mais am na ñoo xam ne seen place du foofu.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ñii nag defaroo nañ fa, ñii yàqoo nañ fa.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla ñi nga xam ne injustice moo leen fa dugal, yal na Yàlla leeral ci sa baat ci barke yonent bi.
Amin. Amin, sallallahu alayhi wa sallam, amin waay.
Ña nga xamante ne ni tey ji ay doomu jàmbur la ñu teg leen fa ci naka sudul noonu.
Dëgg la de. Dëgg la.
Yal na leen Yàlla delloo seen wéjur.
Waay, amin waay, amin waay, barke Alxuraan.
Waa, te Yàlla dénkuñu ci baax di dénkuñu ci lu baax ak ci njub.
Amin. Dëgg la.
Ba kenn ku ci nekk doo ñaan Yàlla sax dugg fa wala dara, te fu képp ku fay dugg Yàlla na defaru tax nga génn te yow moo la fa dugaloon ba tax tey jii nii lépp leeree sa loxo.
Amin. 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 Dëgg la.
Lu Yàlla namm si yow la. Kon donc dimbali nga, yaa ngi dimbali doomu aadama yi.
Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan.
Yaa ngi taxawu doomu aadama yi ci li nga mën, parce que porteur de voix nga ba nga fa duggee. Tey jii man mii bu ma fa duggoon tey kenn xamuma, kenn du ma nettali benn soxla.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye Yàlla dogal na ñu nangul la ko. Yow ma fa dugg, yow lañ xamee porteur de voix. Xam nañ ne seen naqar buñ la ko waxee, seen naqar dëddu leen. Xam nañ buñ la ko waxee benn partie bi Yàlla faj ko. Kon yal na Yàlla leeral lépp ci sa ci sa barke yow mii.
Dëgg la. Te kenn amin. Te kenn fayuma dara.
Waa, te kenn fayu la dërëm. Ne tu n'es pas corrompu.
Dëgg la de. Déedéet, du ma corrompre, déedéet.
Waa, kon donc nag yal na Yàlla taxaw, gën laa dëgëral.
Amin.
May la jàmm ju sax dàkk ci barke yonent bi. Man daal loolu laay wax.
Amin. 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 Amin, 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 amin.
Ñaan daal lépp loo xamante ne ni macha Allah daal yal na ci Yàlla def jàmm.
Amin waay.
Amin, amin, amin waay.
Waa, te Yàlla leeral lépp.
Amin waay.
Waa.
Amin waay, jërë ngeen jëf.
Barke Alxuraan.
Jërë ngeen jëf.
Kontaan naa bu baax ci yow, sëñ Bada.
Amin, amin, amin waay, kontaan nañ, jërëjëf.
Kontaan naa bu baax ci yow, di la suivre rek, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, dëgg la.
Allo Bada.
Njaay, nuyu nan la. Waaw. Dëgg la.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Waa Bada, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Naka ngeen def? Ma waaye maa ngi sant bu baax a baax. Ay waay Bada, kontaan naa ci nouvelle bi nga wax léegi ne da ngay ñëw France. Ça me fait grand plaisir.
Damay ñëw France le 26.
Ah Man dina yow de yaay tax ma yow de gis nga moom moo jeen ba naru ma woon a dem, mais Yàlla xam na ne man moom yow yaay tax ma ñëw moom.
Maa la wax loolu.
Te Bada nag bëgg naa nag nga def fi nag bu dee une semaine wala 15 jours sax ma mën laa invité, Bada.
Maa la wax Waaw, dëgg non, foog ma assister CAN bi, jàppale leen ba mu kii, après ma doog a kii.
Boo wàññeekoo nga ñëwaat, d'accord, amul benn problème.
Waaw, maa la wax Loolu moom mënta ñàkk moom.
Waaw, loolu de boo ko defee dina ma neex. Dañuy rester en contact rek. Bu ko defee nga xam ne moom soo ñëwaatee, incha Allahu rabbi, dinaa la invité. Waaw, mais Bada, kontaan naa, di la ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yow. Bada tamit di la wax ne man li ngay def lu ma rafetlu la, macha Allah. Mais dama bëgg tamit, comme li daam bi wàcc léegi wax rek laay wax, bul tudd turu kenn. Yow joxel sa comme na nga defoon rek ci cas bi passé. Yow daal bul tudd turu kenn, ndax da ngaa am njaboot, am ay waajur, te ñëpp dañ la soxla. Ñun ñi, barki yonent bi, say soppe lañ, dañ la soxla. Man li ngay wax lépp, man xam naa ne dëgg ngay wax, yow doo wax la ca gannaaw dëgg. Waaw, am naa confiance ci yow. Léegi nag li ma bëgg mooy del junj rek, junj doy na borom xel. Bul tudd tur, sa yoon nekkul ci turu kenn, bul joxe turu kenn. Waaw, yal nañu Yàlla defal topp ak dégg. Te li ngay wax it, Yàlla na ci sunu borom jàpp ba nga xamante ne lépp loo fi teg ci kaw taabal ji, sunu borom def ci sutura ak tawféex ba Yàlla may la ci ndam ci barki Serigne Babacar Sy Malick. Man loolu laa lay ñaanal, dégg nga? Mais bul tudd tur nag, dégg nga, mon frère, dégg nga?
Amin waay Njaay, Njaay, amin. Ñu lay ñaan, ñuy ñaan nag.
Amal jàmm na la jàmm rek sonal ba pare. Sa turu Wave bi tamit aussi bëgg naa ko.
Mooy numéro bi moo nekk ci TikTok, mooy 77 829 38 38.
Maa ngi lay dégg, vas-y.
77 829 38 38.
Waa, mais Mais tur bi, non, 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 mais tur bi, parce que démb dama woote ci numéro bi. Yow Wave bi yow yaa ko yore ba yow yaa yore Yow yaa yore numéro WhatsApp Wave bi, xam nga WhatsApp la.
Non, maa ko yor. Maa ko yor mais maa ko yor Mais soo ma wooyee doo ma jot, parce que mais bind ma message rek, wana bindal ma ne ma Njaay la, dama koy jot, mais numéro bi la. Appel.
Démb woo naa la ci ba sonn, Badou.
Waaw.
Waa, démb woo naa la ci ba sonn, jotuma la.
Du ma jël appel bu ma xamul, mais soo ma bindee message rek, li nga soxla rek, boo ma ko waxee rek, man dama lay xàmmee, ma mën a enregistrer numéro bi.
Waa, d'accord.
Di ñaan nag sa président bi. Gis nga sa président bi.
Waa, d'accord.
Sa président bi, boo ko mënee jot, nee ko mu ñibbisi.
Waa, d'accord. Waaw, Sall ngaari couleur à la racine.
Ma ne réew wuy ma.
Waaw, loolu kenn waxatu ko, loolu biti la fanaan Kooku day ñëw.
Wuy ma Njaay. Wuy ma, ma ne réew mi sonn nan de. Fi mu toll nii Sénégal sonn nan de, lépp a ngi yokk, lépp sonn nan fi mu toll nii. Sénégal metti na, ma ngay gën a dellu ginnaaw. Waxuma la quatrième sous-sol, ma nga mais ma nga ba septième sous-sol. Xale yaa ngi daw, ña ngay dugg ca gaal ga, ñii ña ngay dee, ñii ña nga leen di tëj ci kaso bi. Man li ma fekk ci ñun jàpp ci gaal ci biir kaso bi ba pare, léegi nag xam nga nu leen def, dañ leen napp, dañ leen napp. Maanaam dañ naan léegi ku jël gaal, bu la jàppee, au lieu ñu tëj la un mois wala 2 mois wala 6 mois, dañ lay tëj 2 ans. 2 ans, kaso yaa ngi fees dell ngir ñun jàpp ci gaal yi 2 ans, te ñoo xamante ni ca ñii village ba doon jóge.
Waaye Bada, Bada, Doguma la.
Waaw.
Bada, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Gis nga Bada, Sénégal bu ñu ñamul woon lii du baax. Bu ëllëgee dinañ xam ne ñoom folli lañu man, mais mënuñoo fal. Gis nga lii ñu ñam nii, man dama ko yéene waa Sénégal, parce que tey ji bu fekkoon ne heure bi Sall ngaari joxoon nañ ko mu géré waatal ñu, kon heure bi wër na Yàlla ak yonent bi, lépp tijjeeku na.
Panaal la.
Waaw, ñooy majji majji, mais nag fi mu toll nii, lii nag lii baax ci ñoom, barke yonent bi, ndax kii dafa jàng politique, man politique. Sall ngaari couleur, yal na ko Yàlla lafal cat.
Amin, amin.
Waaw.
Barke Alxuraan.
Waaye ñi nga xam ne nag te xam nga booy dénk Bada, xam nga kan ngay dénk? Ki nga xam ne dafa suur, kooku ngay dénk, mais bul fekk ku fin nga jël ko ne moom ngay dénk.
Dëgg la. Dëgg la.
Waa Sénégal gisaguñu dara.
Déedéet.
Alaaji Macky Sall mu baax nii na toog ba ca kanama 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 kanam ba ñuy dank suuf di lekk mu doog a dem.
Dëgg dëgg.
Yow da ngay ñëwaat fii France, yow ñuy fëlaale ka sànnee.
Barke Rasulullah, maa la wax loolu moom koy na ñëw léegi rek.
Am leen jàmm ju bëri ak xéewal, dégg nga?
Na ñëw.
Dinaa la def signe après, dégg nga?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bada, ñu lay ziar.
Sénégal kay dafa doy waar. Président Lat Xoolal président Lat Diop mii nga xamante ne moo tracé Ila Touba bi, indi fi Ila Touba bi nga xamante ne léegi 1000 francs sax boo ko amee voyagé, ah, deux boo ko amee voyagé.
Dinaa la def signe, dégg nga?
Président Lat Diop lañ njëkk a jël dugal ko ci kaso bi. Te Moo defar Ila Touba bi.
Dëgg la de, waa man. Waaye yow xam nga lu ma la bëgg a laaj, Bada? Waa Bada, gis nga président Lat Diop ni mu njaabe bërki démb ànd ak gaynde yii nii, yow sa xol sedd ci barki yonent bi daal.
Ma ne
ñoom costume dafa am ñu ko moom, barki Serigne Babacar.
Xoolal, cin Cin bokkul safin.
Élément Macky Sall la. Ci bokkul safin.
Barke Rasulillah, cin bokkul safin.
Allahu akbar, yal nañu Yàlla lafal cat.
Cam Cam Babel, nuyu naa la.
Bada, yal na la Yàlla defal jàmm, dégg nga?
Amin.
Yal na la Yàlla defal jàmm, mon
Amin. Barke
Bada, ñu ngi lay ziar.
frère. Dinaa la def
Amin waay. Amin. Cam Babel, Cam Babel, nuyu.
Sëñ Bada. Ah, nit ki daanaka bu nekkee ci waxtaan dañ ko may mu daaneel opinion.
Waaw.
Waaw. Yow, man li ma tax a ñëw ci yow du ay Macky Sall, du ay Sonko.
Man politique ma de, man faraluma kenn, mais man dëgg rek laay wax, man faraluma kenn. Ànduma ak benn politicien.
Très bien.
Man dëgg rek laay wax, damay analyser rek li am ci réew mi tey ak li am ci réew mi démb.
Dama lay wax ne Daa am noo daa am noo fi war a doxee.
Réew mi fa mu war a jëm suba.
Déglu ma, yow dafa am noo fa war a doxee. Yow xam ma man mi, mais dama laa bëgg. Maa njëkk a jébbalu ci yow. Jébbal la sama bopp, nga doon sama sëriñ, ndax lu leer li ngay teg ci réew mi. Kon man ay Macky Sall ak Sonko indi ma ci yow, mais lu rafet li ngay def ci réew moom indi ci yow. Tey nag di la wax ni maa ngi sa gannaaw.
Ñoo far, ñoo far Thiam Babel. Fatou, nuyu naa la.
Yow kontaan naa sa jëm.
Fatou, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Sëriñ Bada.
Fatou, ci loo ne? Mbaa yaa nga am jàmm naka réew mi?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Mbaa mi ngi dox rek?
Waaw, mu ngi dox tuuti tuuti rek. Sëriñ Bada, man daa am ñaari kàddu yu ma la bëggoon a wax rek.
Ñëwal.
Maanaam nga def très attention boo ñëwaatee Sénégal, parce que man dama la bëgg te Yàlla rek tax, parce que Sëriñ Babacar.
Bloqué naa la nag ba live bi jeex, mais naa la débloqué, dégg nga, après nga ñëw. Loolu du débat bi, dégg ngeen. Maanaam il faut ma wax ak ñenn ñu tuuti, parce que bëgguma tamit ngeen di ñëw ma di leen bloqué, mais moom dama ko bloqué pour l'instant, parce que am na ñoo xamante ni bëgg Bada taxu leen a yëg ci live bi, déedéet, wala gindi Bada taxu leen a ñëw ci live bi. Dañuy def seen fausse compte, jël ay vidéo jàmm di ko dugal seen compte yi pour di ko xeexee. Man Mara du Peuple, loolu kenn du ma ko def, parce que bu dee ak yeewu rek, ah, man 6500 giga la. Yow mi doon wax, leer na ma ne benn giga nga un. Man 6500 giga la, dama fees dell, dama fees dell, dégg nga. Sama protection maa ko yor. Sama kaso bi ma ko duggee, tàllalu ma kenn bii, néew ma kenn kaay jox ma. Melu ma ni Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii, xaaral sax ma indi nday photo bi nga xamante ne moom la demee woon Sweet Beauté. Photo bi mu demee woon Sweet Beauté, parce que coow li temps yi dafa bari, te xam naa ne photo bi mu ko dugalee, monsieur le juge moom dina ko jot, te loolu laay bañ. Mais comme di ngeen di ñëw di tàngal sama yaram, moo tax faaw ma tàngal seen yaram. Man kenn du ma menacé. Sama kaso bi ma nekkee Sénégal maa koy tëdd, ñaanuma ma Demba, ñaanuma Sàmba. Melu ma ne Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ ko yóbbu kaso muy jooy de. Musuma jooy, musuma tappale. Melu ma ni moom de. Melu ma ni Cheikh Bara Ndiaye mi nga xamante ne dañ ko yóbbu mu dem tëddee kaso pavillon, hôpital la ko tëddee. Amuñu fit, ñemewuñu, ay duul kat nan. Melu ma ne Ousmane Sonko mi nga xamante ne ban ko tëjee kaso, Macky dafa doon woote Macky Sall pour négocier. Négocier moo ko génne ci kaso bi de. Oussou dafa négocier pour génne ci kaso bi. Moo tax Macky Sall ne ko Oussou, mu ne waaw, mu ne ko nguur kenn du ko dénkaane, nguur kenn du ko dénkaane, parce que boobu Macky xamoon na lii lépp, xamoon na lii lépp, mu jël nguur gi dénkaane ko. Gis nga ko tey li am seen diggante ñoom ñaar, parce que siège bi dafa neex, boo ci xasee toog mooy loolu, munoo bàyyi woo. Mara du Peuple kenn mënu ko menacer. Ni Oussou Badio amee autorité ci réew mi, noonu laa fi amee autorité. Dan ma takk, dan takk sama yaay ci farata Yàlla, sunna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ma juddu ñu ngénte ma, reyal ma xal. Kenn reyalu ma bëy, kenn reyalu ma ginaar, kenn reyalu ma ko. Xar nan ma reyal, tudd ma, yóbbu ma daara. Man Jurbel laa juddoo, jaari yéemu fa laa juddoo, ca dëkk bu sell ba. Ñu yóbbu ma daara ja, ma jàng fa, jàng école, xam li ma war a xam lépp, ñëw toog. Du ma Gambien, du ma Malien, du ma Marocain, Sénégalais laa. Ci réew mi laa dëkk. Ku ma duut ma duut la, ku ma timbax ma rimbax la ko, ak koo mën a doon. Oussou Badio moomu réew mi, militant Oussou Badio yi moomuñu réew mi. Dama bëgg mu leer, dama bëgg mu leer de. Réew mi dafa metti, kenn du ko wax. Laaj ngeen ban jox leen réew mi, ngeen ne yéen réew mi kat buñ ko Oussou Badio moo taxaw fii ne carrément mën nañ ko defar dans 2 mois. 2 mois ñëw, militant yi taxaw naan 2 mois dafa tuuti, 2 ans. Man d'accord naa, xam naa ne réew kenn mënu ko doxal, kenn mënu ko defar sax ci 5 ans, mais Oussou Badio moo ko waxoon, moo ne woon 2 mois lay defar réew mi. Ousmane Sonko moo taxawoon fii ne leen yéen Sénégalais ngeen ne waaw, mu ne leen pétrole bi Macky Sall mi ngi koy exploité, tàmbaleen koo jaay. Alioune Sall mi ngi ciy am ay milliards et milliards, plus de 6000 milliards ma ngi ko cay am. Buñ ko diviser woon ñun ñëpp Sénégalais yi, benn bopp bu ne 400 000 francs ngay am. Stade yi lu mu doon way 400 000, sunu 400 000, sunu 400 000. Ahmed Aïdara duulkat bi daa duula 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 duul ban jël Géejawaay jox ko, lamp defu ko fa.
Lamp defu ko fa. Dégguma de, lamp defu ko fa laa la wax. Ba léegi mi ngi yor point de presse am, xëy di duul rek, di ratatati di dem. Tooñoo leen jàmbur. Alioune Sall amul papa, Alioune Sall amul yaay, amul jabar, amul doom. Ngeen topp ko naan suñu 400 000. Est-ce que Oussou Badio bi mu toogee ci réew mi ba léegi dafa woo Alioune Sall? Woo na Alioune Sall naan ko suñu 400 000? Kenn tëj na ci kaso. Lu ngeen doon wax Lat Diop, sunu milliards yi, sunu milliards yi ngeen yóbbu ko kaso. Lu ngeen mën ci moom? Ñaari salaamaaleykum, ngeen dem juge bi toroxal leen. Ngeen dem cour suprême, juge bi toroxal leen. Ngeen dem fële conseil constitutionnel, juge bi toroxal leen. Anamu léegi nekkul këram, soxnaam di ko defaral lu neex muy bëggee. Ana Badara Gadiaga génnut? Ana Farba Ngom mi ngeen bëgg a génne tey mu mel ni xalu safara si yéen? Ngeen nekk àlla mi Badara ak Farba day génn. Farba ne leen du ma takk bracelet, du ma dem, parce que yéen a ma tuumaal, yéen a ma duulal, na leer. Waaye yéen dama ne yow mën nga jiiñ ñi ñëpp sàcc ba pare, yow amoo benn preuve, ñëpp ñu bàyyi leen ba pare nga ne yow Oussou Badio moo am dëgg. Xoolal Sénégal tey ni mu méttee. Orange Money léegi booy retiré da ngay fay, booy transfert Orange Money da ngay fay, maanaam buy dugg da ngay fay, buy génn da ngay fay. Wave, waaw, buy dugg da ngay fay, buy génn da ngay fay, maanaam ñaar yëpp yow da ngay fay. Léegi yow yooyu yëpp yokk nga ko ba pare taxaw fi naan noo wàññi naa mburu mi nangam. Yow tey jii maanaam yaa ngi yokk 100 francs, wàññi 5 dërëm. Nii la réew mi di doxee. Yow Ousmane moo taxaw ne FMI kum fi taxaw gërëm ko, FMI kum taxaw gërëm ko ne FMI ne réew moom dafa baax, xamal ne réew moom moo gën a torox ci àddina. Parce que réew pour mu dem, il faut mu dem ak monnaie boppam, CFA boppam, xaalisu boppam. Nan bàyyi CFA bi, CFA bi baaxut. Loolu du Oussou Badio moo ko wax, voilà, du samay wax de, man waxuma ko, du maa doon politique, campagne ma, sama yoon nekku ci. Ku ma xam-xam ne man yàgg naa défendre projet bi, mais dama dem ba ci biir xam ne projet amut. Xam nga ne moo si yéen sëñ Bada Kéemaan bu fekkoon day laal bii xaalis, ah mais ànd ak waa Pastef kay moo gën a yomb, parce que ñoo yor nguur bi, ñoo yor, ñooy buum di bombi, ñoom ñooy séddale xaalis bi fi mu toll nii, di fay influenceurs yi, di fay nangam. Bu doon man xaalis moo ma tax a jug, ñoom laay àndal. Bu doon maanaam tey jii maanaam bëgg lu yomb moo ma tax a jug, ñoom laay àndal ba pare di saaga te kenn du mën ci man dara. Seen militants yi kenn du leen convoqué, wala bu leen convoqué un mois na leen tëj, bàyyi leen, génn leen ñu dem, parce que man ak ñoom nan jàpp woon te un mois nan ñu tëj. Te man la tax ñu tëj ma un mois mooy li ñu jàpp ñoom Làmmiñ Daaru ak Boy Dakar moo tax ñu tëj ma un mois. Bu fekkoon ne jour boobu ñoom Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar waa Pastef saaga wu ñu ndey waa kër Macky Sall yi, ah ñu jàpp ma man kese, instruction laa jëm, instruction laa jëm billahi. Mais boobu loolu ma dimbale heureusement. Yéen ngeen taxaw ne kenn du wax ci méttitaay dëkk bi, réew mi metti. Man duma politicien, ànduma ak benn politicien. Gisoo leen sama TikTok bi ma dugal ci benn politicien di ko promouvoir, promouvoir mu benn politicien, mais dëgg moom dama koy wax, parce que sama frère yi ñi ngi dee ci gaal yi, ñi ngi dugg Nicaragua bi, ñu ngi leen di génne di leen dàq. École yi, yaay yu bëri ren, barke Alxuraanul Karim, yaay yu bëri amuñu lu mu fayee école, inscription amuñu ko. Yaay yu bëri amuñu lu mu jëndalee seen doomi saak. Hôpital yi boo demee fi mu toll nii boo amul xaalis doo faju. Te Oussou Badio taxaw na fii carrément ne man hôpital yi su ma faloo kenn dootul fay, wala boog boo doon fay du demee noonu. Ana lan moo dox ci réew mi? Ban tali nan defar? Ñun suñ koñ bee muy Parcelles Assainies, maire ban fa teg Djamil Sané dara dafa toog di seetaan, dafa mel ni dafa seetaan si. Amul benn maire tey ji maire yi ku liggéey ci réew mi, kenn liggéeyul, benn maire liggéeyul. Maire bi fi gënoon a baax sax, tane fi sax, Moustapha Diop nga xam ne mu ngay liggéey Louga, tëj nañ ko. Farba nam def añam, tëj nañ ko. Maanaam nit ku baax, gor su baax bu ne tuumaa nan la. Léegi nag ñoom ñoo bëgg a génnaat ci combat bi, di leen bàyyi benn par benn, wanaa wan benn par benn, wanaa wan. Yéen na ngeen ne kenn du wax ci réew mi. Ah, te yéen Oussou Badio li mu fi def mi ngi ne wenga di tege, bàyyi ñaari jeegam, ñaari jabar la bàyyi, ñaari jabar la bàyyi, ñaari jabar la Oussou Badio bàyyi, dem ba Sweet Beauté. Badara Gadiaga wax na ko. Xam ngeen lan mooy Sweet Beauté? Mooy neex lu rafet, neex lu rafet. Oussou Badio demul hôpital, demul clinique, demul infirmerie, demul ci ku jàng wala ku am diplôme. Adji Sarr dafa am diplôme, Adji Sarr am na certificat. Dama leen laaj yéen Sénégalais, Adji Sarr xam ngeen ne dof la, jàngut. Nga dem fa nga naan dangay maasewul ji. Ndeye Khady Ndiaye moomu ci boppam gellu Ousmane Sonko la woon. Man maa leen ko wax, man Mara di peuple, gellu Ousmane Sonko la woon. Ndeye Khady Ndiaye, Sénégalais xamuñu ko de, benn Sénégalais xamu ko, wala ñi ko xam dañoo noppi def bii, mais man bañu ma ci saala yaay ndeer. Ndeye Khady Ndiaye moomu gelu Oussou Badio la woon.
Ndeye Khady Ndiaye wax na leen ko, dafa tiit ba wax leen ko, nee na leen bis ba fa Usu ñëwee maa ko doon maase. Yow di nga am jëkkër, yow kan mooy nangu sa jabar di maase góor? Ak lu xaalis neex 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 neex, dama ne sëñ bi, buñ la maasee ngay am loo yëg, bu la jigéen nga maasee nga am loo yëg. Waxuma ko de, du samay wax. Dem leen ci YouTube bi ngeen tàppe ko Ndeye Khady Ndiaye ba mu defee sortie, la mu wax leer na. Lan la wax? Ba mu njëkkee ñëw maa ko maase ndax kenn new fa. Waaw, dama ne yéen nekk leen nit tuuti ngeen indi seen xel yi ngeen dawal ko. Ah, nekk leen nit tuuti ngeen dawal seen xel yi. Man lii laa bëgg. Gellam la woon, da ko doon doxaan. Moom bajo rek lay wër. Kii réew mi ñoru ko. Avec ça yéen ngeen bëgg taxaw naan kenn du wax ci réew mi, te yéen ngeen taxaw fii di saaga sunu kilifa diine yi. Xalifa murit saaga ngeen ko, saaga soxna Baali Tunkara, États-Unis lay toog def laay fam, saaga sëñ Abdou Karim Mbàkke bi nga xam te ne bañ na ko ba daa dëddu jóge Ndakaaru dem Touba dëkk fa toog kaasewu. Da ngeen a yaakaar ne ñun loolu lépp fekkuñu fi. Serigne Maay Ñas mii nekk Kaolack, nga xamante ne di doomu Baye Ñas radiyallahu taala anhu, di nit ku baax, wax naa ko fi keroog te dama koy waxaat. Nee naa leen bu Mali amee problème wala Tchad keroog ba mu amee problème, jet privé nañ ko envoyé mu dem régler ko. Nigéria day dem di ko régler ji problème yooyu. Fii la toog woole ne leen dal leen ci jàmm. Li ma bëgg mooy comme yéen ay carte mooy fal nekk leen ba élection yi jot ngeen dem voté ji. Ousou Badio na déedéet, génn leen ngeen taal réew mi, génn leen ngeen déloger Macky Sall, génn leen ngeen nangam. Suñ 86 morts yi ci dee, kan moo ko rey? Day taxaw tey waa Pastef yëpp dañuy taxaw tey naan waaw les martyrs 86 morts yi nangam ak nangam, ah Macky Sall la ko rey. Déedéet sëñ bi, xeex ñaari nit a koy def, kenn nit du xeex. Te kun attaqué nga défendre sa bopp. 86 morts yi nan ko laaj Ousou Badio, te loolu bis bu wàccee ci régime bii nii, premier ministre bii mu nekk, bis bu wàccee Ousou Badio ci kaso bi la jëm. Bu yeboo na teel a defar kaso yi. Ousou Badio na dem teel a defar kaso yi, wallahi ci kaso bi la jëm. Wallahi man de danaa ko yóbbul ko li mbaa ma seeti ko, ci kaso ba la jëm. 86 morts, gis nga justice bii nelawuñ de. Ñi ngi dossier yëpp yor ko toog di xaar, dañuy xaar bis bu rafet, bis bu rafet dong ñu jël lépp teg ko ci biti. Bis bu rafet dañuy xaar. Da ngay saaga magistrat yi. Ousou Badio moo fi toog ne Sénégal amatul autorité. 2021 yow yaa fi ñëw taxaw taal Auchan yi, taal réew mi, saaga kilifa diine yi. 2023 nga attaqué Macky Sall. 2025 bii nii ngay attaqué président Diomaye. Maanaam yow jubóowoo kenn di attaqué magistrat yi. Yow koo bàyyi nga ne kenn du wax, ñun duñ wax, ñun ay sénégalais. Sénégal yéen a ko moom yéen. Non, yéen a ngeen a neex. Jiji doomeraam ji yor panelam nekk Europe ñu di ko fay, muy saaga kilifa yi, ku wax mu saaga la. Jiji Ousmane Tounkara noonu, Citizen noonu, yeneen boy yi noonu nekk ci panel yi. Ousou Badio toog télé devant tout le monde mu ne leen bàyyi leen TFM, bàyyi leen TFM, bàyyi leen seen TV, tey dem ci réseau yi, nekk ci réseau yi di saaga ndey nit ñi. Boobu ngeen yaakaar ne yéen a moom réseau yi, parce que lan sëñ Bada Kiman Mara du Peuple mi ngi ci kaso bi, da ngeen ko doon jaay doole pour bëgg ko saraxe fay ko, jàpp ne Mara du Peuple ragal na kaso bu génnee du wax. Non, loolu ngeen yaakaar, déedéet, man nekkuma ci loolu de, dëgg rek a ma ñor. Booy Jakarta maan yii mi ngi nii sonn bay bëgg a dee. Fu nu tourné bu ñu yóbboo benn livraison, bu ñu ñëwee ñoo policiers yi ñoo koy bokk. Bu ñu leen fayee 2000 francs, bu ñu ñëwee jox policiers yi 1000 francs, te kenn mënu ci dara. Néew ba tey nag néew ma benn policier moo policier yëpp a bon de. Am na policier yu baax, am na policier yu doxal yoon, di doxal seen liggéey. Parce que bu ngeen gisee Sénégal fi mu toll ba léegi, armée bu baax moo tax, gendarmerie bu baax moo tax, police bu baax moo tax mu demee nii. Ëpp bokk na ci réew yi ëpp sécurité ci àdduna bi. Sénégal bokk na réew ci réew yi ëpp sécurité. Kon gàcce ngaalaam ñooñ ñooy ay martyrs, mais ñu bon ñi laay wax, les corrompus laay wax man, les corrompus laay wax. Te les corrompus, d'accord naa ngeen encaissé xaalis de, mais bàyyi leen 1000 francs yi tey jël 500. Te bu ma sañoon tey, comme yéen da ngeen di agressé Jakarta maan yeeg alo gaynde yeeg yangu yeeg yooyu, dimbali leen, dañuy versé te dañoo yor njaboot, te dañu war nañ am condamné mu ñuy denc au moins bu oto bi yàqoo ñu defar ko, wala bu Jakarta bi yàqoo ñu defar ko. Au moins war nañ mën a tey jii takk seeni jabar. Comme noonu la demee, te yéen mënoo leen bañ a ñàkk a laaj, dañ leen di fay salaire, ngeen di encaissé 1000 francs jàmbur yeeg 2000 francs yi. Dee leen def seen benn kees boo xamante ne Jakarta man bu xëy au moins verser leen 300 wala 200, bu baax du ko yëg. Comme yéen ay coxeur ngeen, coxeuru policier, ay coxeuru policier ngeen, coxeuru gendarme, jël leen 200 au moins ñu koy verser, ñun amuñu problème boobu. Loolu ba tey dañul ci réew mi.
Chaque jour ñu ngi ko fiy gis. Ah, université mi ngi ne ba léegi, université bi nga xamante ne ñoo faloon projet bi, université lan lañuy def ba léegi nii? Fi mu toll dañ leen xañ seen ak seen àq ak seen yelleef. Ba léegi nii ñu ngi reyante. Bourse yi joxuñu leen ko, joxuñu leen dara. Maire yeeg paa yi nga xamante ne ñu ngi leen doon dimbale, Macky Sall doon leen dimbale, doon leen jox par 25 000 ak nangam, ñu ko doon kaas ak di ko kii bi ñëwee lépp na dagg. Mais ñi dañoo soxor. Ba pare may mun a jëy seen ministre boobu taxaw ne waaw, 5 milliards nii laaj Diomaye pour jël 5 milliards yooyu pour lan? Pour joxe ko, jox séddale ko seeni martyr. Maanaam martyr yi mooy ñu doon sàcc yi ak agresseurs yi doon yàq Auchan yeeg doon ko taal, ñoom ñooy martyr. Bàyyi fi militaires yi nga xam te ne ñoo dee ci àll ba, Casamance ba ak Mali yooyu, ñu bàyyi leen fi. Léegi ñoom ñooy martyr yi. Ba Diomaye bañ jox leen, bañ leen a jox 5 milliards yi. Léegi ñoom ñu ne lan? May mun a jëy ne moom li mu waroon a liggéeyee, li mu ko jox, li ko suñ xaalisu état jox, nga xam ne suñ xaalis la, ñun suñu ñàq moom la jël, nee na jox ko waa Pastef. Xam nga lu tax mu jox ko? Pour doole leen, pour ñuy mën di saaga ndey, pour bu heure taal jotee ñu dem taal. Ku fi taal ci réew mi, du ma saaga nag, mais réew mi ku fi taal ñu taal sa la bon. Taal jeex na de, taal jeex na. Du yéen ak policiers yi léegi, yéen ak citoyens yi la, yéen ak les vrais patriotes la. Ku fi taal ñu taal sa lu bon, man maa ko wax. Ku fi taal ñu taal sa lu bon. Moo leen réew mi. Yéen ngeen ay dëmm, ah, di ay violeur, di ay sàcc, da ngeen a baax ci réew yéen ba kenn du wax. Ku wax ngeen taxaw di ko menacer, mel ni yéen a moom Sénégal wala yéen a moom àddina bi. Gor ñu baax ñëpp ngeen jàpp. Xam nga Wally Seck nan woo, déglu leen fan yi di ngeen dégg ñu woo mbëru làmb. Ma ne maay wax ak yéen, man Mara du peuple, ca kaso ba laa jógee. Dama ne du Wally Ballago Seck, Mar Yacine may sa bigge maar nan woo. Ah, ñu ngi ci waykat yi. Fan yi su ku néew di ngeen dégg ñu woo mbëru làmb yi. Man maay wax ak yéen, fan yi di ngeen dégg ñu woo mbëru làmb yi. Mbëru làmb yi seen bopp dinañ leen woo fan yi. Ñaanaam ñoom bàyyiwuñu kenn. Foo xamante ne mën nañ fa raasaatu weccet, danañ ko fa dem raasaatu ko fa, te amuñu preuve. Yéen sos ngeen xam, fen, duul, day dajale saaga ndey, wax ju bon, wax ju ñaaw ngeen xam. Kuy wax ci dara ci lu baax ci réew mi ngeen dugg di ko commentaire wala di ko saaga wala di ko menacer, mel ni yéen a moom réew mi. Loolu na neex. Du léegi ñëw ngeen, yéen a ngi exploité pétrole bi. Pétrole du léegi yéen a ngi koy defar. Da nga waxoon yow Oussou, da nga ne woon bu ñu xëyee léegi Sénégalais dañuy ndekkee pétrole, mais ñun gisaguñ pétrole. Da nga waxoon ne yow bu ñu xëyee dañuy naan gaz, gisaguñu gaz. Or bi nga joxoon ngañ demba nga, or bi Sabodala, or bi du yaa ne woon or am na fi. Ba léegi xale yu ndaw yi sax bu juddoo ñu takkal leen or. Ah, ana or ba? Tey la or gën a seer. Keroog man bi ma demee laajte, ñu ne ma benn gramme xaw ma ñaata, benn chaîne rek laa bëggoon a jënde, ñu ne ma 800 000 et quelque chaîne. Maanaam or bi fii lañ koy exploité, mais ñun mënuñoo am or, gisuñu or, dégguñu or. Te loolu lépp yaa ñu ko digoon, fenn yëpp yaa ñu ko digoon, nga ne yow kenn du ci wax. Li nga fi duul yëpp mi ngi fi ti tege. Bañ nañ ko ba yow nañ tuddee monsieur le VAR. Yow VAR dafa mel ni yow yaa tax mu génn. Nga ne lii kenn du wax, kenn du wax ci fuy metti. Danañ ko wax ba mu neex. Dama bëgg nag sénégalais yi ngeen yeewu, dama bëgg ngeen yeewu te kenn bañ leen a nax. Ousmane nee na fi mu toll nii 2 millions de sénégalais la bëgg. Fi mu toll nii ma ngay wër di campagne. Réew maa ngi metti, nit ñaa ngi xiif, nit ñaa ngi feebar, amuñu luñ fajoo. Nee na ma ngay wër di campagne, wutul solution ci réew mi de. Nee na ma ngay wër di campagne ba pare, nee na 10 000 cellules la soxla. Dama ne sénégalais yi, Oussou Badio bu leen joxee xaalis lekk leen, Pastef bu ñu leen joxee xaalis lekk leen, te xam leen seen bopp, xam kan ngeen war a jox seen carte. Duma leen ko wax nag ndax man ànduma kenn, mais ki baax ci réew mi xam ngeen ko, dofo leen gën a jàppalu. Bàyyi leen seen xol yi te jiital seen xel yi, ngeen xam ku baax ci réew mi ñu jël ko jox ko réew mi mu gérer ko, yilif ko, ñun ñu am jàmm, ñun ñu am jàmm. Au moins sénégalais yi, ñun suñu doom yi bu ñu ñëwee mën a nekk ci jàmm. Mais fii may wax ak yow, réew mi metti na, te yéen ci jigéen ñi la gën a metti, rawatina jigéen ñi nga xamante ne dañuy jànq wala.